Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzubillahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ahmadu xaala sabtida bi basmala muasbilan musalliyan mahamdala. Inni bihamdillahi ashxariyu xaqidatan walfiqhu malikiyu tariqatu lxadimi fi nahji alqawim tariqati hada siratu mustaqim wa innani xadimu xaadimu rasul wa tilka dimmatun biha ardul wusul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen nuyu te di leen balaaq te di leen ko baal te di leen dokkeelaat ci weeru tedd wu mag wi nga xam ne ci la ñu nekk, te mooy ni ma koy waxe toujours, sahru nusuli kitaabillahi, di weeru koor, di weeru ramadan, weer wi nga xam ne ci la téere bi Yàlla bu mag bu tedd bi wàccoon, di weer wi nga xam ne mooy ñaareelu weeru Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Te bam tàmbalee nag yéen ba léegi, ba mu tàmbalee ba léegi, seen télévision bii di Touba Monde bi TV am ay jataay yu am solo yoo xam ne moo ngi koy ànd ak yéen di ko ci def, te lépp ñu jëmale ko ci koor ak lim lamboo. Te tey bii ñu jëmale ko ci Sëriñ Tuuba ak Alquranul Karim. Xam ne niñ leen ko baaxoo woon a defee, ñëwoon nañ ci ba ni sëriñ bi lenn ci njariñ yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci alquran, te ñu waxoon ne kenn mënu koo tënk ngir bari gum bari, bari gum bari moom njariñ yooyee ci Sëriñ Tuuba wax, ngir moom daa jëflanteeg alquran ba alquran defal ko lépp. Alquran ci boppam mujj suñ borom doon loo ko mu mujj nag moom ko moomeel koo xam ne mbooleem li ñuy moomee alal xeet yépp mooy ak may wala ak jënd ci njëg wala ñu sarax la ko, yooyu yépp suñ borom mujj ko dajale defal ko ko ci alquran. Moo tax mu xam ca lu ca kenn xamul ba waxam njariñ yooyu yi mu wax ko xër ci taalibe yi it ci wax leen gu muy wax njariñ yi. Ñu ñëw it tey ji incha allahu ànd ak yéen ci lenn ci teggiine alquranul karim, lenn ci teggin yi nga xam ne moom lañu war a doxalante suñ diggante ak alquran. Ndax lu toll ne téereb Yàlla bi, wax Yàlla, bokk ci melo Yàlla yi, kooku kenn ku ne war na am teggin yoo xam ne war nga doxale sa diggante ak moom. Loolu nag sëñ bi bàyyiwuñu noonu rek, waaye da ca bind wax ñu ci yan teggin, ginnaaw biñ mënee jàngat ci ak dundam ci lan mooy teggini jàng alquran ci boppam. Loolu danañ continuer tuuti sax ci wax gum wax rek ci jàng alquran ak di ko bàyyi xel ngëneel yooyu mu doon wax ba léegi, nga xam ne mujj bàyyiwu ko, ndax wax ne alquran lim ci nekk ci ngëneel yi jàng ko moom kenn mënu koo tënk ndax du jeex. Li ci bokk rek mooy ne képp koo xam ne daal bëgg na jege Yàlla nay jàng alquran, képp koo xam ne bëgg na ngërëmal Yàlla nay settantal aaya alquran. Daane na ngeen saxal jàng alquran donte ñetti isib la, te bu leen ko wan ginnaaw. Teggin bi njëkk nag ci teggini jullit bi ci digganteem ak alquran, ginnaaw ba mu ko gëmee gëm gu wér ci ne lépp lu ci nekk waxe Yàlla yoo xam ne da ko Jibril la ko wàcc ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu gëm ne na ko Yàlla waxee ak lam ci jubloo na mu nekkee noonu la nekkee. Ginnaaw loolu mu fexe ko bañ koo gàddaay, bañ a gàddaay alquran, mooy ne bañ koo gàddaay ci ak dundam, ci di ko jàng ci waxtu wu ne, waaye bañ koo gàddaay it ci li alquran di digle ak li muy tere, mooy li muy digle ak li muy tere mu fexe ba jéem koo xam, wala la nga xam ne moom lañ ko wax ne ko moom lay digle ka tere, mu jéem caa teg tànkam lu mu bon bon, waaye bañ koo gàddaay daal, bañ ñoo faale daree alquran. Loolu ëpp naa def ci ab jullit, ëpp naa def ab jullit. Moo tax sëñ bi daan wax ne sax bu leen gàddaay alquran, di leen ko jàng doonte ñetti isib la. Bu leen def it ci ñenn ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo dund ngirum tasawuf, wala dañuy dund leneen daal, moo xam ñi sàkku xam-xam la nga xam ne léeg-léeg daanaka dañuy topp xam-xam ba jàpp ne sax xam-xam bi moo ëpp solo téere alxuraan, loolu ñu ko jàng, wala ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla jaamu Yàlla bu bari, mooy ñiy tuddee ak tasawuf bu njëkk ga rek, ci lenn ci ñi rax tasawuf, nga xam ne dañuy nekk ci ak jaamu wala di jàng leneen, moo xam ay seen mbindum sëriñ la wala kañ jaakaar wala salaatu ala nabi wala lu mën a doon ci xeeti sikar yi, ba tax loola dox seen diggante ak alxuraan, ñu jàpp ne lañ nekk moo gën a màgg alxuraan. Sëñ bi ne déedéet, loolu kat na leen lool de aw nar la rek woo xam ne seytaane moo ko def ci seeni xel ngir bëgg leen a xañ ci li nekk ci jàng alxuraan, waaye loolu du teguwul fenn, loolu du lu tegu fenn. Iblis leen bëgg a woor rek teg leen fenn, moo xam loo mën a jàpp.
Lu mu mën a doon, moo xam tur Yàlla la, moo xam salaatu ala nabi la, moo xam lu mën a doon, sikkar gu mën a doon, wala xasiida gu mën a doon ci sa xasiida yi sab sëriñ wala ci xasiida yi Seexul Xadiim yi, ba tax nga dox sa digganteeg Alxuraan, sëriñ bi ne la ne wóor na la ne loolu teguwul fenn. Loo ko mën a taawile, lu ñu la ca mën a wax, loo ca mën a dégg, na la wóor ne saytaane moo leen bëgg a wor rek, moo tax mu dox seen diggante bëgg a jàng Alxuraan. Loolu képp la, waaye loolu lu tegu fenn. Mooy li wax ne: adim tilawatan lisil kitaabi walaw salasata min al ahsaabi fi kulli yawmin duna hijranin kama talabatul ilmi lahu sawun tima wa baxdu man tasawafu wa saamu bi annama hum fihi minhu ahsamu wa dalika dalilu suurun wa kadib qad xarrahum iblisu fihi faxtarib. Ndax lan? Alquran mooy matière première bépp xam-xam boo mën a gis. Xam-xam boo mën a gis ci xeeti xam-xam yi, Alquran mooy matière première. Bu dee ci xam-xam yi ngay wax xam-xam yi usulul fiq, mooy xam-xam yi diine yi nag moom, yooyu Alquran mooy lépp, baas baag yépp ci lañ koy fekk. Waaye am na xam ne matière ba Alquran da cay yeete, lu mel ni ilmu falak, yeete ca wax yenn léeg-léeg ci yenn ye ca base ya, bu ko defee soññi nit ki ñi mu dem mu gëstu ji ko, lu mel ne xam-xamu dog médecine, wa fi anfusikum, xeet yu mel noonu. Maanaam xam-xam mooy Alquran. Xam-xam boo gis rek dañu mën na dellu ci Alquran, mooy base ba, mooy ndey ja, mooy la tax nit ñi xam ko. Te mbooleem gaa yu baax yi nga gis luñ am ci xam-xam, jëlewuñ ko fenn li dul ci géeju Alquran rek lañ tànqe. Mooy ne li annahu maddatu kulli ilmi fi hasihi dunya bi xawlil xarmi la tujhiranhu watluhu mu ayada wastambitan ma situ minhu abada. Mooy ne bu ko mooy maddatu kulli ilmi, mooy matière première xam-xam boo gis fii ci àdduna. Te it bu ko gàddaay moom Alxuraan, jàng ko, te lépp loo soxla ci xeeti xam-xam, ci xeeti mbir, nga fexe ba balluloo ko ci Alxuraan. Ndax lu la soob rek balluloo ko ci. Ndax minal xulumi misla saalixi salaf is kulluhum min bahri min lujji bahrihi xaraf. Loolu mooy ne mbooleem ñu baax ñi, li ñu amoon lépp ci géeju Alxuraan lañ ko nanqee rek. Daane bokk na ci teggin yi nag yi nga xam ne nit ki dana ko jëfaleeg Alxuraan, mooy bu koy jàng, bépp melo woo xam ne Yàlla tagg na ca jaam ñi, jaam ju baax, wala mu tagg muy melo wu mu tagg rek, mu jéem koo melowoo. Wépp melo woo xam ne Yàlla da caa ŋàññi aw nit, wala muy jikko ju Yàlla ŋàññi, mu fexe ba loolee dañ ca moom. Lu mel ne mi wax ne wa xibaadu rahmaani lazina yamsuuna ala l ardi hawna wa iza xaatabahum jaahiluun, xeet yu mel noonu, xaalu salaama. Nga fexe ba jikko yooyu nga koy jéem a melu. Waaye yi nga xam ne da cay ŋàññi aw nit, di wax seen jikko yu bon, yooyu nga fexe ba moytu ko. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne moo amee ci jàng Alquran. Mooy wa kullu wasfin fihi matxu rabbina xibadatan xibadahu tasif bihi wastuhjina kullu sifatin qad naha alxibada anha wa janibha taxus rachada fa innahu subhanahu ma anzala illa li taalama bihi fastaamila. Mooy ne loolu bokk na ci xëdëb li tax Yàlla wàcce ko, mooy ne bëgg rek xamal la yoon wi ngay jaar ba man koo jaamu, yoon wi ngay jaar ba texe tey, texe ëllëg, waaye am ngërëmam moom Borom bi subhanahu wa taala. Kon nag na nga ko jëfandikoo. Daane nag ñaar yi moom gënal nañ, boroom xam-xam yi wax na ci, mooy ne gënal nañ jàng gi lu néew ba noppi li ngay jàng néew li ngay jàng ànd ak nga xam maxnaay Alquran yi. Loolu moo gën jàng gi te àndut ak xam maxnaa yi. Mooy wa faddaluhu xillataha bil fahmi min kasratiha bi xayri fahmin is tamin. Mooy ne jàng ko, jàng lu néew te xam maxnaa yi, settantal ko moo gën fuuf jàng lu bari te xamoo maxnaa yi. Wa xiila inna xayra si tadabburi laysa lahu ajrun la daa sil xadari. Wa xiila bil xaksi walakin il xilaaf fi xayrihim fi xayri si taallumin bila xilaaf, walakin il xilaaf fi xayri si taallumin. Maanaam dañoo wax ne jàng Alxuraan ànd ak settantal maanaa yi, ku ko deful deesu la fay ab yool. Maanaam kii jàng te settantalu ko, waaye loolu ak wuute am na ci. Te li gën a wër ne mooy Alxuraan settantal gi ak ñàkk settantal gi mooy am jàng gi lu mën a xew des na ko fay, des na ci fay ab yool. Ba tey wëcc ñu moom Seexul Xadiim wax na teggin yi nga xam ne moom lañu war a jëflanteeg Alxuraan ci buñ koy jàng, mooy ne te dal ànd ak socc njëkk ngay tàmbalee njàng, jublu xibla, Ànd ak toroxlu ak ragal Yàlla ak wegu, bu fekkee mën naa nekk ci jublu xibla gi, ak toroxlu ak ragal Yàlla. Sopp nañ it ba tey ngay neexal sa kàddu, waaye nag mu doon njàng mu dëgër moo xam ne ku ko dégg dana xam ne góor ay jàng mu set, bañ a neexal sa kàddu ba lii nga xam ne daanaka moo xew ci jamono, nga xam ne dañuy mel ne ñuy musique, ah ne di topp da ngay boo déggee kàddu gi nga yaakaar ne kàddu jigéen la. Loolu sëñ bi nee noonu kenn du ci jànge Alxuraan ak di ko daaj daaj yoo xam ne day yàq Alxuraan yi, loolu it dañ koy aaye. Te loolu yëpp yu mel ne yu ñuy gis la ngir ne bi nit ñi demee ba jàppee Alxuraan muy matière boo xam ne dañ ciy commercer. Loolu it dana yaatu lool, buñ ci doon wax danañ ko dugale ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daanaka léegi dem nañ ba neex baat dafa mel ne mooy objectif bi. Ku ko def rek mën ngaa yëkkati xasida yàqe ko na la neex, la ngay jàng sax kenn du ko xam, waaye nag moom ñu def ca loo jàngee noo xam ne kenn xamul lan la daal. Loolu gis nañ ko ci jamono, mooy suñu wax ne aadaabuha hindal fata daymaani tatahurul badani wal makaani misluhuma tadabburul maxaani, misluhuma tadabburul maxna maxan sakinatin maa stiyaakin shuria wa kawnuhu mustaqbilan maa xusuux mutriqa rasin bi waqaarin la xudux is yundabu tafxiimu ay yaqraa ala qiraati rijaali jëhra wala takun xaadia sawtin kanisa wa si tarannumin bi laxnin faxisa. Mooy ne barab bi ngay toog di jàng Alxuraan na set, saw yaram it fexeel ba mu set, ba noppee ngay settantal maanaa yi, ba noppi ànd akuk dal, bañ a nekk di baaje ak yëngatu bu bari, waaye socc boo ko manee bala ngaa njëkk jàng Alxuraan wala broche wala loo ci def rek, ba noppi jublu xibla, ànd akuk ragal Yàlla ak toroxlu, fex ba sa bopp bi it nga bañ koo yëkkati fu ne nga tëntëni fa, waaye sëgg ngir xam ne yaa ngi jàng waxe ku màgg, waaye it neexal sa baat ba noppi njàng bi doon njàng mu wér, waaye bañ a yëkk neexal sa baat ba àgg ci nag nuroog jigéen juy jàng, bañ a it nekk di ko daaj daaj yoo xam ne da ngay yàq baati Alquranul Karim. Wa yurid wacca sil jalali bihi bila riyan, wa yurida wacca sil jalali bihi bila riyan wa nayli mali. Maanaam jàng gi nga koy jàng yi nga jubli ci rek jëmmi Yàlla ji tax la koy jàng, nga bañ koo jàng ngir ngistal wala wut alal. Bu dee njàng wut alal moom mel na ne yaatu na lool léegi, yaatu na lool ci suñ jamono. Mooy ne yaatu njàng Alxuraan ngir wut ci alal wala jàng xasida ngir wute ko alal, yooyu yaatu la. Te gis nañ ne marché bu dox la boo xam ne jamono dox na lool. Waaye yakuna saa ta'addubin maha qur'ani rabbihi kama qad waxaha mustaxdiran fi zihni annahu xadar munajiyal mawla wa yatlu ma satar wal yakku xaari an kamay yuraahu subhanahu laysa lana siwahu li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yanturu kulla ayni wa laysa tukrahu lada siqaati qiraatin fi ayima awqaati. Mu ne war ngaa teggiinu ci jàng gi ngay jàng Alquraani sa borom ji, teewlu ko bu wér-wér ba mel ne moom Yàlla moo ngi teew. Teewlu gi ngay teewlu mooy ne da ngay teewlu ne yaa ngi déeyaaleeg sa boroom, mooy ne yaa ngi waxante ak moom, yaa ngi wax ay waxam, jàpp ne moom moo ngi teew. Te nga wóoru ci sam xel ne bis boo ko gisul moom ci say bët it, na la wóor ne moom moo ngi lay gis moom ci waxtu wu ne, moo ngi lay gis bu wér a wér a wér. Kon nag na nga ko teewlu. Li mu waxaat nii mooy ne jàng Alxuraan moom ci waxtu yépp la baax. Xam nga daa am na ñoo wax ne ginnaaw tàkkusaan ak xeet yu mel noonu ngir yahud ya dañ cey def seeni jaamu Yàlla yooyu tax na, waaye jàng Alxuraan suñu ne ci waxtu yépp la baax, ci waxtu yépp lañ war di jàng Alxuraan. Amma lazi min baxdi xasrin manaa minha fa inna nahyuhu la yusmaha. Koo xam ne dafa wax ne ginnaaw tàkkusaan yahud yi dañ ciy def seen jaamu Yàlla te dañoo war a bañ a nuroog yahud yi nanga nam kenn du ci jàng Alxuraan, nee na kooku bu leen ko diglu. Mooy li mu wax xalalahu yaa ayyuha bi annaha dirasa ahlil yahudi fas bisan qiyaasa, mooy ne kooku kenn du ko diglu. Afdaluha ma fi salaati layli wa jawfihi l aqiri faxbal xawli wa hakaza bayna al isa wal maqribi wa baxda subhin bi nusuusi nuqbi wa yawmu lisnayni wa yawmu arafa wa jumxatun summa al xamiisi faxrifa. Mooy ne ginnaaw mi loo xam ne waxtu yëpp a baax yi, teewul mu wax la waxtu yi nga xam ne ñoo gën ci jàng Alquranul Karim. Te loolu waxtu yi ci njëkk mooy guddi, guddi rawatina nag jàng ko ci biiru julli sax moo gën lépp moom, waaye jàng ko ci biiru julli ci guddi rawatina nag ca waxtu yi nga xam ne mooy sulusu bu mujj ci guddi gi, mooy bu fajar di fenk rek.
Te waa Alxuraan wax ne inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Loolu ñun moo kon boobu moo gën. Bu noppee nag ginnaaw diggante timis ak gee, foofu it jàng fi Alxuraan baax na lool, bokk na ciy gën. Ginnaaw suba it naka noonu. Bisub altine it bari loo koy jàng baax na ci lool. Yow mu Arafa it mooy bis bi ñu taxaw Arafa baax na ci lool, ak bisub àjjuma ak bisub alxamis, ak donte waxtu yëpp la gën, waaye yii daal lañ gën a taamu ci jàng Alquranul Karim. Moom bari ko ci baax na lool, moo gën ci yeneen kii. Wa faddalu xiraatan bi nasri fi mushafin ala siwaahu fansuri, fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika aqi xafafta. Dañu wax ne borom xam-xam yi ne gënal nañ ne jàng ci ab téere moo gën jàng an sahril xay bi, mooy ne ki mokkal di tari muy jàng di xool moo gën, ndax jàng di xool gi dana ko wax ci kanam sax, mooy ne sa cër yëpp da ci bokk, bët yi day jaamu Yàlla, loxo yeeg tànk yi nga toog di ko kii, yooyu yëpp. Bu dee tari bi nag mën naam teewlu gi ca war ak bët yi xañ gi nga koy xañ jaamu Yàlla gi ñu mën noonu, ak téye gi loxo yi téye téere beeg yooyu, xëy na looloo tax ñu gënal kon jàng gi. Waaye bokk na ci njariñu Alquranul Karim mu ne heure soo jàngee ci benn téere bu mu mën a doon, Yàlla day woyofal mbugal. Bu fekkoon sa ñaari waajur ñoo ngi ci biir bàmmeel te ñu leen di mbugal, suñu Borom dafay woyofal mbugal moomee. Mooy ne fa kulluma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika aqi xafafta an walidayka fi umuri xabri bi isni sil jalali duna nukri, wa man li qur'anin xira bin nasari mattahuhu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fi lxazab walaw yakunaani li shirkin fi intisab, wajtamaxat yabun min assoxbi ala tafdilihi ala kasirin xumila, wa baxduhum xalalahu bilkawni asxala billisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi lil xijri maxa tadabburil maxaani fadri, fa yakun an zahri xaybin ajmaha lil xalbi ma tadabburil maxna. Mooy li ma doon wax léegi rek, mooy ne heure soo jàngee Alquran, Yàlla day jéggal, day woyofal mbugalum sa ñaari waajur yi nekk ci biir bàmmeel, bu fekkee ñuñ mbugal lañ. Ak doonte sax nag yow da ngay ab jullit, ñoom ñuy ay yéefar, doonte ñu bokkaale woon ak Yàlla la, ki jël Alquran di ko jàng moom, suñ Borom dina woyofal mbugalum ñaari waajur yooyee, ñaari waajur. Kon loolu bokk na ci li gën a rëy ci njariñi jàng Alquranul Karim, nga xam ne day jéggi nit ki, yemul ci nit ki waaye da koy jéggi dem ci sax ci ay ñaari waajuram. Li ma doon leeral léegi ci jàng gi Alquran la doon leeralaat. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci jàng gi, tartil gi moo gën, mooy ne tajwid, tartil mooy jàng wi ko naar yi jàngi rek. Ñun nag tajwid la ñuy wax, waaye tajwid mooy ma xam maxaarijul xuruuf yaag yeneen ci aju, fi ñuy taxaw ak yooyu mooy tajwid. Waaye bu ñu ko waxee rek daanaka neexal baat ñun la ñuy jàpp ne mu jullu wala jàng gi neenu, waaye ñaari yëpp a baax. Wa rattilil qur'ana tartilan jala dalilu tartilin liman qad faddala, am ñu gënal laneen lu bokkut ak moom. Wal amru bi sikri kasiril aya dalilu haksihi tafi riwaya, lakin xamaadul amri wal xasdu ajal huma tadabburun tafahumu ajal. Maanaam ñaar yëpp, jàng gu bari gi ak jàng gi nga xam ne dañ koy jàng tartil mu gën a yeex, ak ki koy jàng gaawal mu nga xam ne mooy gën a gaaw ngir jàng ko ci bari, ngir benn bu ne Alxuraan wax ko ci ne del tudd Yàlla lu bari wala del jàng Alxuraan lu bari ak te waratil qur'aan tartilan. Ñi kenn ku ne ci ñuy wax ñooñu am nañu ay dalil, waaye nag loolu waxi borom xam, waaye liñ jublu ci ñaari mbir yooyu rek nga xam ne mooy objectif bi dëgg, mooy ngay jàng Alxuraan ba noppi ànd ak settantal maxnaa yi ak jéem koo dégg. Nag loolu moom lañ jublu ci jàng Alxuraan. Yonent bi wax hadis bi, yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ñi gën ci yéen, wa afdalu naasi allazi taallama qur'ana rabbihi wa gayran alama, mooy ne ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba noppi di ko jàngale. Wa hifsina alqur'ana mimma juhila fardu kifayatin ala ma nuxila. Mokkal Alxuraan yi dañ koo def muy fardu kifaaya, maanaam jullit ñi bu ñëpp maasee ci bañ ko mokkal, faaw ñu am bàkkaar ñoom ñëpp, mais bu ci ñenn taxawee rek ñi ci des doy na, bu ci ñenn taxawee rek ñi ci des doy na. Kon faaw am ñu ci taxaw ngir loolu mën a mat. Li gën ci lu nit kiy def yi di ca jëlee ab yoon ñu ko ca fay, jàngale Alxuraan moo ci gën. Kon day wane ne dagan na ci nit ki muy jàng Alxuraan di fayu. Waaye bokk na ci teggin nga xam ne yi nga xam ne dañ koo rafetlu sopp ko, mooy ab kaamil boo ko jëlee nga fóon ko, maanaam ni nga xam ne niñ soppee fóon xale bu ndaw, noonu lañ soppee boo jëlub kaamil nga jël ko teg ko ca dënn fóon ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koo sopp ci ab kaamil. Waaye dañuy bañ it nga jël ab kaamil teg ko ci kaw sées, lu mel noonu, loolu bokkul ci teggin.
Waaye dañoo bëgg yi nga di ko gëttal, nga di ko maanaam foo xam ne dañ fay toog léegi nga teg fa dara, yëkkati alxuraan teg ko fa, loolu bokkul ci teggin yi nit ki war a doxale digganteem ak alxuraan. Dañu bañ nit nga def ko njeganaay wala nga teg ko ci njeganaay loo xam ne da ngay tëdd di ca wéeru, maanaam defeenu ca wala jëkk sa loxo di wéeru des ko ca wala wéer ca, loolu it bokkul ci teggini alquranul karim, loolu it bokkul ci teggini alquran. Wala nga yëkkati dara teg ci kawam, lu mel ne ab téléphone wala ak ab téere bu mu mën a doon rek, moo xam ab xasiida la, moo xam ak téere ab xadiis la, moo xam téere bu mu mën a doon, nga yëkkati ko teg ci alquran, loolu bokkul ci li si war a def, bokkul ci teggin diggante te nit ki ak alquran. Wala yëkkati kurus wala dara lu dul nag ngir ngànt, lu mel ne nga tegoon téere yi muy ngelaw di naaw, nga yëkkati kurus wala dara loo xam ne bantu loo xam ne woyoful ngir dese ko téere bi ngir mu bañ a naaw, kooku moom bopp ay jël ko, kooku moom wàññiwul dara. Waaye lu dul loolu dañ koy aay. Jël sa tànk bi, te loolu lañu seetlu la, maanaam tàllal say tànk ci côté boo xam ne alxuraan dafa nekk, maanaam téere yi ñu teg ko ne yow nga jël sa tànk yi tàllal ko mu jëm ci alxuraan ji, loolu dañ koo sib. Nga def maanaam yooyu, loolu bokkul ci teggini diggante ak alxuraan. Sëñ bi nee na loolu bokkul ci teggin, na ngeen ko moytundi ko. Waaye bind alxuraan yi ci mbind mu rafet, fexe boo koy bind, bind ko ci mbind mu rafet, bañ ko bind mbind moo xam ne mu sew lay doon wala ci kayit du sew ñu bind ci alxuraan, loolu dañ koy ragal ngir ni mën a salfaañoo ak ni mën a indi ci yeneen, looloo tax ñu sib ko. Boo defee bokk na ci teggin yooyu ngay bind alxuraan mbind mu rafet mu set wicc, moo xam ne day wér, loo xam ne ak yàq du ko rax, te liñ naan ay jalgati yu bari, maanaam mbind mu wow daal, mbind mu yaru, mu set, mu yaru, mel ne mbindum Sëñ Masamba rek. Loolu sopp nañ ko, sopp nañ ko, bokk na ci teggin ci diggante nit ki ak alquranul karim. Yu bari la, teggin yu bari la, bokk na ci teggin yooyu mooy loolu ma waxoon léegi, mooy ne alquran deesu ko teg foo xam ne it day pënd, wala moo xam ne foo xam ne dafay poussière, nga xam ne dañ ko fay teg lépp di jaar ci kawam di jàll sans ñu am ci benn soxla. Teg ko foo xam ne it dañ koy yëg, dañ koy romb di tegaat yeneen ci kawam, di tegaat yeneen ci kawam, moo xam ay bagage la, moo xam lu mu mën a doon. Loolu yi ñu bàyyi ko xel, loolu léeg-léeg war nañ cee taxawaat moom, ndax mel na ne ak càggante gu metti am na ci. Mel na ne yeneen mbokk yi sax ñooñu gën a suñ xeet yi, moo xam Pakistan yi yu mel noonu, da ngay seet ne ñooñu gën a fonk côté boobu. Ñoom alxuraan fi ne duñ ko teg ci tàppi daanaka, dañuy wut loo xam ne lu mel ne alliwi yi nga xam ne moom la ñuy teg bu ñu kuréel, xeet yu mel noonu, wala bank yooyu nga xam ne dañ koy jaglee rek kaamil ba di ko ci teg, yooyu lañ doon wut, waaye di ko teg ci tàppi nii wala di ko teg ci kaw yi kii nii, ñoom duñ ko def fu doomu aadamay toog nii yooyu. Dangay seet nañu ñun nag ñooy def loolu, waaye loolu it bokkul ci ay teggin. Li gënoon mooy lu mel noonu, fexe bi it mbooleem fi ñu koy teg, moo xam ci kër suñu jubaay, moo xam fu mën a doon, moo xam ci kër yi surtout, ñu bàyyi ko xel, mooy fi ñu teg alxuraan mu doon palaasu boppam boo xam ne dañ ko fay teg ba noppi di ko saytu. Léeg-léeg ñu toog di xool ba xam pënd na pëndul, yëkkati ko fu di ra dindi pënd ba foofu fépp, buñ ko mënee laj ko lañ defaraat ko, fexe jekkalaat ko, bañ koo ba jël téere bi rek, téere yi salfaañu, kenn du xam téere bu nekk lu mu nurool, yooyu ñu moytu ko. Ba noppi fexe bu fekkee ci dara lañ ko teg loo xam ne daa am yu ko war a féete kaw, ñu fexe ba loolee deñ. Mooy ne lu mën a doon buñ ko dugalee foo xam ne am na yeneen yu war a teg ci kawam, ñu fexe ba place bi alxuraan nekk buñ teg yeneen bagage ci kawam, bu ko dara féete kaw. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne war nañ ko bàyyiwaat xel ci suñ diggante ak alxuraan. Ak donte kayit yi nga xam ne léeg-léeg day dagg wala kayit yi ndaw te alxuraan nekk ca, ñu fexe ba kayit yooyu mu bañ di tasaaroo, ñu di ko dajale wutal ko barabu boppam boo xam ne dañ ko fay teg. Ndax teggin yi nga xam ne moom lañu war a jëflanteeg, mooy ne teggin yi ñu war a jëflanteeg borom bi subhanahu wa taala rek lay soor a jëflante ak alquran, ndax lenn la ci aw meloom moom Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax rek loolu rek lañ su war a jëflante ak alquranul karim, mooy ne mbooleem loo xam ne dañ ko war a jëflante ak borom bi ci ay teggin, noonee la su war a doxale ak alquranul karim, ci bàyyi ko xel, ci bàyyi ko xel, bàyyi fiñ koy xel, fiñ koy teg, ak surtout nag bañ koo wan ginnaaw ci di ko jàng guddeeg bëccëg, waaye fexe ba it mu gënal la lépp. Loolu bokk na ci ay teggin. Waaye fexe bay jàppale ñi nga xam ne ñoo ci yëngu di ci liggéey, def ko seenub tool di ci liggéeyal Yàlla, ñoo ñuy fexe ba di leen jàppale. Loolu ay teggin la ci alxuraan, ndax day tax alxuraan sax ci kaw suuf, mooy di leen jàppale, fexe ba di setal barab yi nga xam ne moom lañ koy def. Moo tax sëñ bi këram boo gisee mu bëggoon kër gi set, loolu la mooy alxuraan yi ci nekkoon.
Bokk na ci it tiim alquran di wax wax ca kaw wala wax ju bari. Xam ngeen ne nettali nañ naari Mauritanie yi wax ne sëñ mas na yànd ak nit di koo koy wax bay jubu néeg, sëñ bi ne ko noppil, xanaa néeg bi ay kaamil alxuraan ñoo fi nekk. Maanaam moom ay tegginam àggoon na ci fu kaamilu alxuraan nekk moom kàddam du fa yëkkati ko, du fa sol it daal romb ko. Waxuma la di jaar ci kaw, du jaar ci fu daal ay dàll ci kanam alxuraan moom, waaye foo xam ne ab kaamilu alxuraan rek du fa sol yi daal di ko romb. Du wax it ci néeg boobu, bu jubee néeg bi alxuraan nekk yi du wax, danaan cell ba jàll ko ngir wormaal alxuraanul karim. Foofu it lañ war a, buñ mënta àgg foofu it ñu àgg fa ci wormaal ko, mooy ne bis buñ ko xasee di jàng bañ di ci dugal yenn wax wala di wax ci kaw wax joo xam ne mënta ñàkk, amul yenn farata, wala di yuuxu wala di jaxasoo yeneen ak yeneen, surtout léegi nga xam ne téléphone yi dañoo xaw a doy waar lool, bari lu ñuy fabbi nit ñi, waaye ñu bàyyi ko xel moom itam ba bañ a jaxase alquran ak lu mu wërta àndal. Xëy na loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ fas yéene tënk gàttal taxawlu fii incha allahu ci liñ doon def ci teggine alquran, te ngeen xamee ko jataay yi ñu ànd ak yéen ci weeru koor gi, te ñu agsi woon ci di wax teggin yi nga xam ne war nañ koo jëfandikoo alquran. Xëy na bu ñu doon defaatee yoo xam ne war naa jëm ci ban taxawaay nag léegi moo war ci murid yi ci njàngum alquran wala ci jamono ji toll, rawatina ci kër Sëriñ Tuubaa yi, seetlu bu gàtt lay doon taxawaay boo xam ne dañ koy def ak taxawaay biñ ci war a taxaw. Kon dañuy taxawlu foofu rek di leen wax ne ndokkeelaat ci weer wi, di ñaan suñu borom nangul ñu liñ ciy def lépp, te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa te tëbb ko kattan, te nangul ñu suñu liggéey ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy yéene di ko bëgg ci diine ji ci Cheikhul Khadim mu defal ñu lépp. Di leen baalwaat àq te di leen ko baal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil